Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Bokk yi, noo ngi dellu si téere bii di Tanbihaat ala axkaam taxtassu bilmuminaat, di ay atte yoo xam ne jigéeni jullit ñi ñoo ko jagoo. Kii di al-allaamatu Saalih ibni Fawzaan al-Fawzaan xafidahu llahu taala dajale ko. Mu di ab dajale bu ama amam solo ci ay atte yoo xam ne jigéenu jullit bi waru koo réere. Ñu jeexaloon ñeenteeli buntu bi ci téere bi, mu teg ci alfaslu alxaamis fi bayaani axkaamin taxtassu bilmar'ati fi salaatiha. Bunt bi mu duppee ne daf ci leeral ay atte yoo xam ne mi ngi aju ci moom jigéen, julleem, na muy jullee ak atte yi aju ci julli. Mu wax ni: xaafidi ayatuha almuslimatu ala salaatiki fi awqaatiha mustawfiyatan li shurutiha wa arkaaniha wa waajibatiha. Yaqulu allahu taala li ummahaati almuminin: wa aqimna alsalata wa aatina alzakata wa aticna Allaha wa rasulahu. Wa hada amrun lilmuslimaati umuma. Mu wax ne yow jigéenu jullit bi, na nga sàmmwante ak li nga xam ne mooy julli ji Yàlla subhanahu wa taala farataal ci yow, nga sàmmwante ak ay waxtoom, nee na nga matal li nga xam ne mooy ay sartam, matal li nga xam ne mooy ay ponkam ak i wareefam. Ndax nee na Yàlla subhanahu wa taala dafa waxoon soxna yi nga xam ne ñooy soxna yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu di ndeyu mboolem ñi gëm Yàlla. Yàlla wax leen ne: wa aqimna salaa, na ngeen taxawal julli, tey joxe azaka, tey topp Yàlla akub yenenteem. Te bu fekkee jigéen ñu baax ñoo ñi di soxna yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam la Yàlla digal ndigal yi, bépp jigéenu jullit war na ko roye ci ñoom. Loolu tax Cheikh Saleh teg ci ne lii mbir la moo xam ne dafay concerner mboolem jigéenu jullit ñi, maanaam digal gi ko Yàlla subhanahu wa taala digal soxna yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ñoo di ay royuwaay mboolem jigéeni jullit ñi la ko Yàlla digal ci ñu taxawal li nga xam ne moom mooy julli, tey joxe azaka ci képp ki nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala dénk na la alal joo xam ne yegg na, mat na ci lu ñuy génne azaka, muy nisaab, nga génne la sa war. Waaye Yàlla subhanahu wa taala digal gim la digal nga di ko topp akub yenenteem sallallahu alayhi wa sallam. Jigéenu jullit bi war a xam ne lii di julli, comme ni ko sëriñ bi waxee fii, hiya ruknu thani min arkaani lislaam. Julli mooy ñaareeli ponk ci ponki lislaam yi. Ponk bi gën a màgg ci lislaam te mooy seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala, ba sa topp mooy taxawal julli. Yàlla subhanahu wa taala di ko wax ci téeréem bi lu bari: wa aqimu salaa, taxawal lii di julli. Mu ne wa hiya amudul islaam. Lii di julli nga xam ne danga war a xam ne mooy kenoog lislaam, mooy pied bi nga xam ne ci la lislaam taxaw. Wa tarkuha kufrun yuxriju min al milla. Bàyyi gi ngay bàyyi julli ak kéefër la gu lay génne ci lislaam. Maanaam li tax ñu naan nit ki ab jullit mooy julli. Li tax ñu naan nit ki ab jullit, ci wolof sax baat bi ci julli la jóge, jullit, jullit. Ba tax ne kii dul julli Ki dul julli kenn desu ko tuddee ab jullit. Waxuñu woorkat, waxuñu joxekatu azaka, waxuñu nangamkat, waaye dañ ne jullit. Kon jullee tax. Kon yow jigéeni jullit bi war nga xam wàccuwaayu li nga xam ne mooy ponk bu mag bi di taxawal julli. Ba lislaam àtte ne ki dul julli dafay génn ci diina. Bal amul lenn, comme ni ko saxaaba yi daan waxee, lu nit ki di bàyyi ci diine ba génn ci diine ji lu dul julli. Julli rek mooy li nga xam ne bu ko bàyyee moom, nga gis ne booy jàng li ci boroom xam-xam yi wax ak àtte yenn sa aj, yenn saa da ngay taxawaat di xoolaat. Buñ demee ba naan la ki dul julli, bu fekkoon dafa nekk ci ab sëy, maanaam bàyyi gi mu bàyyi julli dafay tax sëy boobu moom tas na, sëy boobu tas na, ndax nekkatul jullit. Cheikh Ibn Uthaymin rahimahullahu taala dafay wax ne bu faatoo kooku bu dee kenn du ko jullee, kenn du ko suul ci armeeli jullit yi, kenn du ko doon. Te comme niñ ko junjee woon keroog, nga gis mbir yu mag yooyu ñu wax ko ci lu mel ni julli, waaye da nga gis aw nit di ko sàggane, di ko sàggane, bal mu nekk loo xam ne moo gën a woyof ci def ko wala bàyyi ko yeneen bàkkaar yoo xam ne pourtant diine waxu ci loolu. Bàkkaar yoo xam ne diine waxu ci loolu, li mu wax ci julli waxu ko ci loolu. Mbir moo xam ne dañ ne la boo ko bàyyi da ngay génn ci diine, maanaam yow bokkutoo ci jullit ñi. Al ahdu alladi baynana wa baynahum salaa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne li dox suñu diggante yéefar yi mooy julli. Man tarakaha faqad kafar, man tarakaha faqad kafar. Moo tax mu wax fi mu ne fala diina wala islaama liman la salaata lahu min arrijali wannisa. Képp ki nga xam ne nii nee na du julli, moo xam góor nga wala jigéen nga, yow moom nekkoo ci lislaam, amoo diine, nekkoo ci lislaam. Mu ne wa taxiiru salaati an waqtiha min gayri udrin sharci idaatun laha. Kadalika yéexe biñ koy yéexe di ko bañ a julli ci waxtoom, rawatina ngay toog ba waxtu wa génn, loola waliyaadu billah dafay dugg ci sàggane julli yi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala tëkku na seeni borom ci téeréem bi. Fa waylun lil musallin alladina hum an salaatihim saahuun. Yàlla subhanahu wa taala ne mbugal ñeel na ñiy julli, waaye ñan? Ñi nga xam ne ñooy sàggane julli. Boroom xam-xam yi wax lu bare bari ci sàggane googee, ne bokk na ci génn ko ci waxtoom, bokk na sa bañ a matal ay ponkam, bañ a matal ay wareefam ba ila axiri. Mu ne borom bi tabaraka wa taala waxaat ni fa xalafa min bacdihim xalfun adaacu alsalata wattabacu alshahawaati fa sawfa yalqawna gayya illa man taab. Ci sourate Maryam, borom bi tabaraka wa taala ne aw nit wuutu leen, ñooñi mu ne ñu sàggane julli, adaau salaat. Te boroom xam-xam firee ko fii comme ni muy ñëwee insha Allah ci tafsir Ibn Kathir. Mu ne waqad dakara alxaafid Ibn Kathir fi tafsirihi an jamcin min a'immati almufassirin anna macna idaacati alsalaat idaat mawaqitiha bi an tusalliya bacdama yaxruju waqtuha. Mu ne boroom xam-xam yu bari ci ñi firi alquran, boroom xam-xamu tafsir yi, ne li Yàlla subhanahu wa taala jublu ci sàggane julli fii mooy sàggane ay waxtoom, nga xam ne du julli lu dul waxtu wa génn, day toog ba waxtu wa génn, ba waxtu wa romb, mu naan day julli. Ñooñu la Yàlla tëkku ci laaya ji ne Wattabau shahawaati, ñu topp seeni bànneexi bakkan, te seen bànneexi bakkan yooyu ñoo leen tere julli. Te lii def si dugg lépp loo xam ne nii tere na laa julli, lépp loo xam ne ni topp nga ko ci àddina, ci mbiri àddina, ba mu yéexal la nga toog ba julli ga génn, ba mu tere laa julli, dafay topp ci topp sa bakkan, moo xam alal la wala leneen la. Yàlla lan la wax ci ñoom? Fa sawfa yalqawna gayya, ñooñuy faw dinañ dugg fu ñu naan gay, dinañ dajeek lu ñuy tudde gay. Te nee na al gay sawara la, ñenn ñi firee ko ne xur la ci biir jahannama, maanaam mbugal la, mbugalum sawara la. Yàlla subhanahu wa taala tëkku leen ci mbugalum sawara, illa man taab, lu dul koo xam ne ni tuub na lool, tuub na ko bàkkaar bu mag boobu yi, tuub na ko, muy yéexe julli ak génne julli ci waxtoom. Bu ko tuubul ba dee ci lool, waliyaadu billah, kooki Yàlla subhanahu wa taala da ko tëkku sawara. Moo ba tax na moo xam góor la wala jigéen la, war naa góorgóorlu ci farata si nga xam ne ponk la ci lislaam, di ko joxe ci waxtoom, waaye lañu jiitaloon di matal ay shartam, di matal ay ponkam ak i wareefam, def ko niñ ko ko digalee. Mu ne nag walil mar'ati axkaamun fi lsalaati taxtassu biha an arrajul wa idaaxuha kama yali. Jigéen nag am na ay atte yoo xam ne moom la jagoo, moom moo ko jagoo walis góor. Mu ne tomb yi di ñëw moo koy leeral. Ba ci jiitu, laysa ala almar'ati adaanun wala iqaama, li anna al adaana shuri'a lahu fi raf'i as-sawti, wal mar'atu la yajuzu laha raf'u sawtiha wala yasixxaani minha, ay al adaan wal iqaama la yasixxaani min al mar'a, bima'na law fa'alathu la tuqbal minha. Qaala fi al-Mughni la na'lamu fihi xilaafan. Atte bi ci jiitu ci wàllu julli, am na koo fi laajoon démb wala barki démb, mooy ne jigéen du nodd du taxawal ci julli, du nodd du taxawal, ñu tuddee taxawal julli. Ndax nee na lii di noddu dañ ko yoonal nit ki di ci yëkkati baatam, di woo nit ñi pour ñu ñëw julli si. Noddukat bi dafay yëkkati baatam ngir nit ñi ñëw julli si. Te nee na jigéen liñ ko digal mooy mu wàcce baatam, jigéen warata yëkkati baatam. Kon bu fekkee ne ci jaamu Yàlla yi lu su mel ni noddu ak julli ak yu demee noonu, jigéen du ci yëkkati baatam ndax warata yëkkati baatam, kon lu dul jaamu Yàlla nag, loo xam ne aslan du jaamu Yàlla, kon warta yëkkati baatam moom jigéen. Moo tax mu ne même bu ko defoon du wér, même bu ko defoon du wér. Maanaam lii di noddu jaamu Yàlla la, taxawal julli jaamu Yàlla la, nit ki bu ko defee daf ci am tuyaaba. Waaye jigéen bu ko defoon jublu ci jaamu Yàlla, kenn du ko ko nangul, ndax moom du loolu du mbiram, kenn digalu ko ko. Nee na ci al-Mughni di téere fiq bu mag, moom boroom Mughni di Ibnu Qudaama dafa wax ne amul wuute lool ci boroom xam-xam yi, xamu si ak wuute ci boroom xam-xam yi ne jigéen du noddu du liqaam, du noddu du liqaam. Loolu mooy masala bu njëkk bi. Ñaareel bi mu ne kullu almar'ati awra fi salaat illa wajhaha wa fi kaffayha wa qadamayha xilaaf. Mu ne wa dalika kulluhu xaytu la yaraaha rajulun gayru maxramin laha, fa in kaana yaraaha rajulun gayru maxramin laha wajaba alayha satruha kama yajibu alayha satruha xaarija as-salaa an ar-rijaal, fala budda fi salaatiha min tagdiyati ra'siha wa raqabatiha Wa min taghtiyati baqiyati badaniha xatta zuhura qadamayha. Qaala sallallahu alayhi wa sallam: laa yaqbalu allahu salaata xaa'idin, ya'ni man balagat alxayd, illa bi ximaar. Rawahu alxamsa. Walximaaru maa yughatti alra'sa wal'unuq. Ila axiri kalaamihi rahimahullah. Ñaareelu masala bi mooy ndaw si xam ne, wala nga xam ne jigéen ci julli mboolem aw yaramam awra la, da ko war a muur ci julli, lu dul xar kanamam, lu dul xar kanamam ak cati loxoom, mu ne cati tànk, cati ay tànkam, tànk yi, cati tànk yi ak wuute am na ci, doon na li wér as-saxiix anna qadamayha awra wa yajibu alayha satruhuma. Li wér mooy ne ay tànkam it awra la, da ko war a muur. Bu fekkee dafay jullee foo xam ne ku dul maxramam du ko gis, am na droit bàyyi kanamam ak cati ay loxoom, xar kanamam am na droit bàyyi ko buy julli ci biir këram wala foo xam ne ay maxramam rek ñoo fa nekk. Mu ne bu fekkee dafay julli foo xam ne nag ñeneen ñu dul ay maxramam ñu nga fa di ko gis, bu boobaa mboolem aw yaramam lay muur ba ci xar kanamam, comme niñ ko rombee woon. Kon li wér ci ay tànkam mooy ne da ko war a muur ay tànkam. Jigéen daganul muy julli ay tànkam ne ci biti wala di feeñ, na ko muur ndax awra la, comme ni mu wéree ñëw ci tegtal yi. Indi na ci xadis yooyu Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: laa yaqbalu allahu salaata xaaidin illa bi ximaar. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen bu majeure, jigéen bu xësee ba majeur, kenn dootu ko nangul julli lu dul ci ak muuraay, maanaam mu muur aw yaramam. Ximaar buñ ko waxee, wal ximaaru mooy loo xam ne da koy muuree boppam ak loosam, maanaam bu solee yére loos wa day ne ci biti, mu jël muuraay boo xam ne dafay muur bopp ba mu wàcc ci loos wi, dafa war a muur. Kadalika wa an ummi salamata radiyallahu anha annaha sa'alat annabiya sallallahu alayhi wa sallam: atusalli almar'atu fi dir'in wa ximaarin bighayri izaar? Qaala: ida kaana ad-dir'u saabigan yughatti zuhura qadamayha. Axrajahu Abu Dawud wa saxa al-a'immatu waqfa. Li bokk na ci tegtal yi tegtale ne ay tànkam da ko war a muur, ndax sunu yaay jii di Ummu Salama radiyallahu taala anha dafa laaj Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax jigéen dina julli ci mbalaan moo xam ne ak muuraay, maanaam mu muur boppam, sol yére boo xam ne dafay wàcc, donte ne deful li ñu tuddee isaar, mooy sër. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bu fekkee mbalaan moomu loola mu sol dafa yaatu sa mbërtël ba muur ay tànkam, bu boobaa baax na, ba muur ay tànkam. Mu ne yughatti zuhura qadamayha. Bu fekkee loola am na, kon li nga ciy déggee mooy bu fekkee la mu sol wàccul ba muur ay tànkam, kon déedéet. Alcheikhu Salih xafidahu llahu taala mu ne dalla alxadithaani ala annahu la budda fi salaatiha min tagtiyati ra'siha wa raqabatiha kama afaadahu xadiisu Aisha, wa min tagtiyati baqiyati badaniha xatta zuhura qadamayha kama afaadahu xadiisu Ummi Salama. Kon ñaari xadis yooyu li ñu siy jëlee kon nee na mooy ndaw si na xër ci muur boppam bi, bu mu sàggan ba ñenn ñi même bu fekkee dañuy julli foo xam ne sax seeni maxram rek ñoo fa ne, muuraay ba du baax, dañoo rek sànni ko ci kawam noonu, xëy na ay kawaram di génn wala yu mel noonu, wala lenn ci loosam di génn, wala iyaadu billah, yooyu lépp dafa war a muur. Mu ne kon dafa war a muur bopp ba mu wàcc ci loos wa, Loosam. Waaye xadiis Ummu Salama leeral ne dafa war a muur ba ay tànkamit da ko war a muur. Li ñu waxoon sànq ci ne bu fekkee dafay jullee foo xam ne biir këram la wala ci biir ay maxramam kese, mu ne yubaaxu kashfu wajhiha xaytu la yaraha ajnabiyun li ijmaai ahli ilmi ala dalik. Boroom xam-xam yëpp dëppoon nañ ne bu fekkee moom kese mooy julli ci këram, ci biir ay doomam wala par exemple wala ay maxramam kese, mën na muri kanamam, xar kanamam. Mu tuxal fii waxi Cheikh al Islam Ibn Taymiyata rahimahullah ci ak tënk. Dañuy dem ci ñetteeli masala bi, muy wax ji mu wax ne dakara fi lmughni an almar'ata tajmacu nafsaha fi alrukuci walsujudi badalan min altajaafi wa tajlisu mutarabbi'atan wa tasdilu rijlayha wa tajcaluhuma fi janibi yaminiha badalan min altawarruki waliftirashi liannahu astaru laha. Wa qala an-Nawawiyu fi al-Majmu' qala ash-Shafi'iyu rahimahullah fi al-Mukhtasar: wala farqa bayna ar-rijali wan-nisa'i fi 'amali as-salati illa anna al-mar'ata yustahabbu laha an tadumma ba'daha ila ba'd wa an tulsiqa batnaha bi fakhidayha fi as-sujudi ka astari ma yakun. Qala wa uhibbu dhalika laha fi ar-ruku'i wa fi jami'i as-salah. Intaha kalaamuhu rahimahullah. Tënku masala bi mooy ne ndax jigéen am na ak wuute digganteem ak góor ci mbooleem acte yi ñu def ci julli, moo xam ci taxawaay bi la wala rukuu la wala sujud wala toog. Fii dafa wax ne am na ci boroom xam-xam yi ñoo xam ne dañoo wax ne jigéen buy julli bu mu def ko góor ci moo xam yaatal ay tànkam la wala buy rukuu di tàllal ay yoxoom, waaye na dajale aw yaramam buy toogit noona, ndax loola moom moo ëpp sutura ci moom. Am na boroom xam-xam yu ko sopp, ku ci mel ni nee na An-Nawawi tuxal na ci al-Majmu' jëlee ci al-imam Shafii rahimahullahu taala ne différence amul diggante góor ak jigéen ci julli, lu dul nee na dañoo sopp ci jigéen moom buy julli mu dajale aw yaramam, bañ a def yenn yi nga xam ne góor da koy def ci buy ruku ak sujud, ubbi ay yoxoom par exemple ci li ñu tuddee boo sujudee. Kadalika si toogin wi nee na mu toog toogin woo xam ne moo gën a ëpp sutura ci moom. Waaye loolu yi waxi lenn la ci borom xam-xam. Hada kalaamu baadi ahli al-ilm, wa in kaana al-baad al-allaamati al-Albani rahimahullahu taala yaqulu fi hadihi al-mas'ala an la farqa bayna al-mar'ati war-rajul illa bidalil, illa bima jaa aw bima saxa bihi ad-dalil an yufarraqa fihi bayna ar-rajuli wal-mar'a, wa illa al-aslu adamu at-tafriq bayna al-mar'a war-rajul sawa'an fi al-julusi aw fi ar-ruku' aw fi as-sujud. Yeneen borom xam dañ ne yi ñu wax léegi góor ak jigéen a ci yam, amul différence, lu dul loo xam ne tegtal bu wér dafa ñëw di tegtale ne góor nii la koy defee, yeneen tegtal yi wax ne nii la ko jigéen di defee. Tegtal bu wér ñëw ne góor nii la koy defee wala jigéen nii la koy defee. Bu loola amul rek, lépp luñ la jàngal ci julli góor ak jigéen a ci yam. Al imaamu al Albani rahimahullahu taala dafay wax ne ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee sallu kama raaytumuni usalli, góor ñi ak jigéen ñëpp la doon waxal. Lépp loo xam ne ni jigéen jagoo na ko, leeral na ko. Ñeenteeli masala bi mu ne salaatu nisaai jamaatan bi imaamati ixdaahunna fiha xilaafun bayna alulamaa bayna maanicin wa mujiz, wal aktharu ala annahu la maanica min dalik lianna annabiya sallallahu alayhi wa sallam amara umma Waraqa an ta'umma ahla daariha, rawahu Abu Dawud wa saxxahu Ibnu Xuzayma. Wa ba'duhum yara istihbaaba dalika li hada alxadith, wa ba'duhum yara annahu gayru mustahabin, wa ba'duhum yara annahu makruh, Wa ba'duhum yara jawaazahu fi nnafli duna alfard, wa la'alla arrajixa istihbaabuhu. Qala wa limazidi alfaida fi hadihi almasala yuraaja almughni walmajmu. Ñeenteel masala bi mooy bu fekkee ne jigéen dafay jullee ndoog moroomi jigéenam, maanaam ñu nekk mbooloo, ay jigéen bu ñuy julli te nekk mbooloo, ndax kenn ci ñoom mën na leen a jiite am déet? Ndax jigéen mën naa jiite moroomi jigéenam am déet? Nee na boroom xam-xam yi wuute nañ ci, am nañu ko yoonal, am nañu ko tere. Ñu ëpp ci boroom xam-xam yi dañ ne dara neew ci, kenn ci ñoom mën na leen a jiite. Ndax nee na Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa digaloon ndaw si ñu naan Ummu Waraqa mu jiite waa këram. Ummu Waraqa moo daan jiite njabootam. Te Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digaloon ci xadis boo xam ne al imaam Abu Dawud soloo na ko, Ibnu Xuzayma wéral ko, dalika al allaamatu al Albani rahimahullahu taala wéral na ko. Kon digal gi ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digal mu daan jiite waa këram dafay tekki ne jigéen mën naa jiite ay moroomam comme ni mu mënee jiite njabootam bu jigéen. Kon loolu moom moo wér ci masala bi. Mu ne boo ci bëggee ak yaatal na nga dellu ci al-Mughni ak al-Majmu' di ñaari téere yu mag ci fiq. Mughni waxoon nañ ko léegi, Ibnu Qudaama. Al-Majmu' len Nawawi, ñaari téere yu mag la ci fiq. Mu ne wa tajharu almar'atu bilqiraati ida lam yasma'ha rijalun gayru maxaarim. Kadalik bokk na ci ay atteem, moom jigéen mën na jàng ci kaw buy julli, julli boo xam ne dañ koy jàng ci kaw, comme timis wala fajar, wala mu jóg guddi di julli naafila. Nee na mën naa jàng ci kaw bu fekkee ne ña koy dégg ay maxramam kese lañ, wala amul kenn ku koy dégg ku dul maxramam. Kadalika boroom xam wax nañ ne bu boobaa na jàng loo xam ne maanaam ñi ko jege rek ñoo koy dégg, du jàng ci kaw, du jàng ci kaw maanaam ci voix bu kawe, waaye day jàng ci façon boo xam ne moom ci jëm boppam dina dégg li muy wax, wala ki ko jege rek te koy dégg. Loola may nañ ko ko moom jigéen ci li wér ci waxi boroom xam-xam yi. Juróomeel bi mu ne yubaaxu linnisaa alxuruju min albuyuti lilsalaati maa alrijali fi almasajid wa salaatuhunna fi buyutihinna xayrun lahun. Faqad rawaa muslimun fi saxiixi an annabiyi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaal: laa tamna'u imaa Allahi masajid allah. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam: laa tamna'u annisaa an yaxrujna ila almasajid wa buyutuhunna xayrun lahun. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud. Fa baqaa'uhunna fi lbuyut wa salaatuhunna fiha afdalu lahunna min ajli attasattur. Beneen masala mooy dagan na ci jigéen muy dem sa jàkka ja di julli, di jullee ndoog góor ñi, mu dem sa jàkka ja di jullee ndoog góor ñi, doonte ne jullee sa këram moo ko gën, jullee sa kër ga moo ko gën, waaye bu demee ci jàkka ji julli dara néew si. Ndax ci xadis wér saxi Muslim, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bu leen tere jaam Yàlla yi jigéen ñi ay jàkkaam, moom Yàlla subhanahu wa taala, maanaam bu ñu demee ci jàkka ya bu leen leen tere. Mu waxaat ci beneen xadis: bu leen tere jigéen ñi ñuy dem ci jàkka yi, donte ne seen kër yi moo gën. Loolu ci même xadis bi nee na donte ne seen kër yi moo gën nañ fa jullee, waaye bu ñu tànnee pour dem sa jàkka ja bàyyi leen leen, maanaam bu leen leen tere, donte ne loolu am na lu koy tënk, dinañ ci ñëw ci juróom benneel bi. Mooy ne wa ida xarajat ila almasjidi lilsalaat fala budda min muraati al aadaab altaaliya. Bu tànnee nag ne day dem sa jàkka ja julli ji, faw mu sàmmonte ak teggin yii di ñëw. Bi si jëkk, takunu mutasattiratan bilthiyaabi walxijaabi alkaamil. Qaalat Aïcha radiyallahu taala anha: Kaana annisaau yusalliina ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam thumma yansarifna mutalaffi'aatin bi murutihinna ma yu'rafna min alghalas. Muttafaqun alayh. Teggin bi ci jiitu, wareef bi jiitu ci moom bu tànnee ne day dem sa jàkka ja julli ji, mooy mu sutural boppam, muuru muuraay goo xam ne nee na mboolem aw yaramam lay muur. Nee na suñu yaay ji Aïcha radiyallahu taala anha dafa wax ni, xadis bi junj nañ ko sànq, mu ne jigéen ñi day daan nañ jullee ndoog Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye buñ julliwaan fajar dañ daan teel a génn, daal di ñibbi, mutalaffi'aat bi murutihinna, ña nga muuroo seen muuraay ya, maa yu'rafna min alxalas, duñ leen xàmmee. Ci lëndamaayu fajar gi lañuy profité daal di ñibbi sa saasa balaa muy leer ak seen muuraay ya. Ki nettali lii mooy sunu yaa Aïcha radiyallahu taala anha, ci yenn jigéen, jigéeni saxaaba yi ñi daan ñëw ci jàkkaam moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di jullee ndoog moom. Moo tax boroom xam wax fii ne moom ndaw si bokk na ci ay tegginam bu ñëwee ci jàkka ja di julli, awalan na suturaal boppam, ñaareel bi comme ni ci xadis yu wér, sàppe yi gën ci sàppe yi jigéen yi mooy sàppe ba sa mujj. Moo tax kon yow jigéen boo ñëwee ci jàkka ji nga taxaw ci sàppe ba mujj, moom moo gën. Képp ku ñëw taxaw ci sàppe ba booba fees, ñu doog a jël deuxième sàppe bi leen féete kanam, mooy seen deuxième sàppe. Ba booba feesee, bi leen féete kanam muy seen troisième sàppe bi noonu. Maanaam na nga taxaw fa mujj sa jumaa ja, ci jàkka ja, moo gën. Kadalika buñ jullee ba noppi dañ daan teel a génn balaa góor ñi, ndax jàkka Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam amul woon lii, maanaam kiiraay gi dox diggante góor ñi ak jigéen ñi. Jigéen ñi dañ daan teel a génn, bal bu ñu sëlmalaan rek dañuy génn, comme ni ko suñu yaay Aïcha radiyallahu taala anha nettale. Ñaareelu teggin bi mu ne an taxruja gayra mutatayibatin, li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam: la tamna'u imaa Allahi masajid Allah walyaxrujna tafilaat. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud. Wa maana tafilaat ay gayra mutatayibaat. Mu ne buy génn di dem ci jàkka ja, bu mu laal lenn loo xam ne nii gët la, parfum wala cuuraay, bu mu ko jege. Ndax Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne, bi mu waxee ne bu leen tere jigéen ñi jàkka yi, waaye nañuy génn, bu ñuy génn bu ñu laal parfum. Wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ayyuma imra'atin asaabat buxuuran fala tashhadanna ma'ana al-ishaa al-axiir. Rawahu Muslim. Ci xadis Abi Hurayra radiyallahu anhu, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne bépp jigéen boo xam ne dafa laal lenn ci cuuraay, baxuur, buxuur, lenn ci cuuraay la laal, nee na bu mu ñëw di julli ci geewe, bu mu ñëw di julli ci jàkka ji geewe, na toog këram, ndax cuuraay boobu mu laal wala parfum boobu mu laal. Kon bu xesee ba sax bu xesee ba laal parfum wala cuuraay ci ay yéreem wala ci ay muuraayam, bu mu génn ci biti. Te waxoon nañu fi keroog ne bu fekkee ne jumaa ja lañ ko tere ak jàkka ja, feneen taxul ñuy wax, maanaam d'une manière générale jigéen dañ ko tere muy génn ci këram di laal parfum wala ay cuuraay, ñeneen di ko yëg ci moom bu génne. Mu waxaat ci xadis Muslim ba léegi, inda al imaami Muslim, wa rawa Muslimun min xadisi Zeynab imraati ibni Mas'ud radiyallahu taala anhu: ida shahidat ixdaakunna almasjida fala tamassa tiiba. Soxna Ibni Mas'ud di Zeynab Moom moo nettali kadalik Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ni kenn ci yéen, yéen jigéen ñi, kenn ci yéen bu ñëwee ci jàkka ji bu mu laal lenn loo xam ne nii gët la, muy parfum. Moo tax mu tuxal fi moom Cheikh Saleh xafidahu llahu taala ci Ash-Shawkani ci Nayl al-Awtaar, mu ne fihi dalil ala anna xuruj an-nisaa ila al-masajid innama yajuuzu ida lam yasxab dalika ma fihi fitna wa ma huwa fi taxrik al-fitna naxwa al-buxuur. Wa qaala wa qad xasala min al-axaadis anna al-idna lin-nisaa min ar-rijaal ila al-masaajid idaa lam yakun fi xuruujihinna ma yad'u ila al-fitna min tiibin aw xuliyin aw ay ziina. Al-allaamatu Shawkaani rahimahullahu taala mu ne diñ si gis kon tegtal boo buy wane ne jigéen buy génn dem ci jàkk ya kañ lay dagan, mooy bu fekkee ne génn ngoogu fitna aju si. Fitna nag dafa yaatu. Mu ne moo xam parfum bi ñu wax léegi la bu mu laal buy fitnaal nit ñi ci biti, wala sax ak taar la, beneen taar bu dul parfum. Nee na même ay takkaay par exemple, wala mu sol loo xam ne waru koo génne, wala mu def loo xam ne ci moo xam muuraayam la wala aw yaramam la, loo xam ne daal taar la di ko génne ci biti muy fitna, waru koo def, même bu fekkee jàkka ja la jëm. Beneen ba, alla taxruja mutazayyinatan bi thiyaabi wal xuliy, te mooy lool li ñu wax léegi, mooy bu mu génn mukk di ànd ak taar, moo xam ci ay yéreem la wala ay takkaay. Mu ne ummul muminina Aïcha radiyallahu taala anha dafa wax ne law anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam ra'a min annisaai ma ra'ayna la mana'ahunna min almasjid kama mana'at banu israila nisaaha, muttafaqun alayh. Sunu yaay ji Aïcha radiyallahu taala anha ci jamonoom bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gaañoo, dem na ba ñenn ñi ci jigéen ñi maanaam beesal loo xam ne amul woon ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne bu fekkoon ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii xew tey jigéen ñi di ko def, maanaam di ko génne ci kër yi, bu fekkoon ne moom gis na ko dina leen tere jàkka yi, comme ni waa banu Israil tere woon seen jigéen ñi seen jàkka ya. Al-allaamatu Shawkaani wax fii ne law ra'a ma ra'ayna yaani min xusni almalabisi waltibi walzinati waltabarruj, maanaam li jigéen ñi xewaloon ci moo xam di génn di laal parfum la wala ay taar la yuñ daan def bu ñuy génn. Mu ne wa innama kaana annisaau yaxrujna fi lmurud wal aksiyati walchamlaat algilaad, maanaam ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jigéen ñi bu ñu daan génn dañ daan génn ci muuraay gu mat sëkk. Kadalika alxaafid ibn aljawzi mu tuxal fii ci axkaamu nisaa mu ne yanbagi lilmar'ati an taxdara min alxuruji mahma amkanaha in salimat fi nafsiha lam yaslam innaas minha. Mu ne jigéen li war ci moom bu demee bay génn mu def lépp lu mu man ci suturaal boppam ak def li ko Yàlla digal, ndax même moom ci jëmmi boppam bu fekkee mucc na, nit ñi mën nañoo bañ a mucc ci moom. Fa ida turrat ila alxuruj xarajat bi idni zawjiha fi hayatin rathatin wa jacalat tariqaha fi almawaadici alxaaliya duna alshawaarici wal aswaaq waxtarazat min samaaci sawtiha wa mashat fi janib altariq la fi wasati. Lii ci axkaamu nisa, téeram bu mag boobu alxaafid ibn aljawzi rahimahullahu taala la wax ju am solo ji. Mu ne bu génnee, bu demee ba am soxla bu jàmp boo xam ne faaw mu génn faje ko, maanaam liñ tuddee darura moo tax mu génn, du dafay bëgg génn nii rek génn saa su ko soobee, saa su ko neexee. Soxla su jàmp moo ko génn te mënta ñàkk bañ a génn ci ndigalu jëkkëram, Mu ne bu boobaa na génn ci muuraay gu mat goo xam ne du sol loo xam ne dafay gëstuloo nit ñi ci moom, te loolu la jublu ci hayati ratha. Waaye buy doxit mu ne bu mu jël digg mbedd mi, na jël ci côté yi di dox, di wottu bu génnee di yëkkati baatam ci mbedd mi, ak ay teggin yoo xam ne lim na ko ci loola. Insha allahu taala ci jotaay bi di ñëw yeggale atte yi nga xam ne Cheikh Salih indi na ko ci buntu bi te mu am solo lool. Wallahu taala a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.